Suñu mbokk internet yi Sénégal Buzz 221.com, tey ñu ngi seet si suñu xarit, suñu sëriñ, Sëriñ Moussa Diop Nasrou. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Ale, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal Buzz yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala def fi jàmm, di tàmbalee sunuy kàddu rek ci bismillahi rahmaani rahim, muy turu Yàlla.
Tey ñu ngi ñëw si ay points yu différents yu bëri. Tey ñu ngi njëkkee ci wàllu nopp. Di nga gis jigéen di nga gis nit bëgg nit mu bañ ñu nopp ko.
Waaw.
Di nga gis nit bëgg takk nit, seen waay kër bañ ñu nopp ko. Léegi wàllum nopp, yow loo ci mun wax?
Waaw, noob moom dafa nekk loo xamante ne nii baat bi mooy noob, noot. Noot mooy nit ki mokkal la, nit ki ngeen juboo, nit ki mën laa déggal. Bëri na ñuy tudd noob, waaye ñi ko man ñu néew la, ndax ñu bëree bëri bëri dañuy wax wàllu noob, waaye liggéey bi moom moo jafe, liggéey bi moom moo metti, ndax nit lu ko jàpp yombut. Doomu aadama dafa am yu ko Yàlla booleel yoo xam ne bu tëkkul naanul itam yooyu ñoo koy aar. Léegi nag bu Yàlla dogalee yow nga bëgg a jàpp nit ki ci comme ni ko gars yi di waxee ci wàllu nopp, du mën a nekkee noonu, waaye mën nañoo jàpp nit ki ci kaw nga xam rawxaanam, xam tabixaam, xam fan nga koy jaar ba rawaanam déggal la. Ndax nit kese kese rek kenn du ko woo, waaye li ne ci moom, li koy yee, li def ci li koy sotti ay xalaat, loolu ngay woo, loolu mooy nopp. Nopp nag Yàlla mu ngi ñu ciy dimbali. Am na ñaari mbir yoo xam ne mën na maa wax ne Sénégal gëw ma ne nit dàq na ma ko fi, nit mën na ma ci, muy nopp ci sunguf ak ci Alxuraan ak kàttan. Ñaar yooyu moom damaa gëm ne bu fekkonte ne am na ko ko dàq Sénégal, maanaam ñu koy jongante, ñu ne kat carrément dañoo sëriñ si nekk fii dañuy jongante ci kan moo dàq nopp, man gëm naa ne su ma ñëwee maa koy jël. Wala ñu ne sëriñ si daje fii dañoo daje ngir kàttan jooni jooni, gëm naa ne su ma ñëwee moom maa koy jël. Te day doon loo xamante ne nii yenn saa yi lu wéy lay doon. Xam nga noob am na sunguf, am na Alxuraan, am na ci yoo xam ne day jàpp ab diir mu bàyyi, am na ci yoo xam ne day jàpp moom continuer ba ilaa yawmi diin. Nit ki yow lay noyyee fi mu ne. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne noob faaw nga jox ko mu lekk wala mu naan, wala ñu ne la faaw nga jox ma turu ndeyam ak turu baayam. Man na maa noob nit ba mu jaar aw yoon ba loo wax loolu wax, loo waxul waxu ko, te doo xam turu ndeyam, doo xam turu baayam, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan. Cuuraay rek nit mën na cee noob nit mu topp. Xool nit rek mu xool la, nit mën na cee noob nit mu topp ko. Am na ay bagages yoo xam tey boo ko jëfandikoo woon jàkkaarloog nit mu xool la nga xool ko, seen ñaari bët daje rek, kooku daan nay nekk sa ginnaaw. Waxoon naa fi lu jëm ci nosu giléem. Nosu giléem bi nga xamante ne nii xaleb naar lu mu tuuti tuuti moom lay jàpp, giléem gi topp ci ginnaawam. Loolu rek tey bu fekkee jëfandikoo nga, mën ngaa jàpp nit ba mel ni yow da ngaa jël lam bënn ko ci bakkanam mu topp sa ginnaaw, foo jëm fa lay jëm. Loolu mën naa nekk ci wàllu nopp.
Su ma la déggee, nopp bi ñaari façon la: Alxuraan ak sunguf.
Waaw.
Ban moo ci gën a wér?
Ñaar yëpp wér. Ki xam sunguf, xam reen, xam garab, su nobee ci sunguf day jàpp. Ki xam Alxuraan, xam xaatim, xam rawaan, xam biddiw, xam tabian, xam heure yi nga xam ne ci la Yàlla di nangu ñaan, xam heure bi nga xam ne ci lay ñaan li, xam heure yi yu leer yi, xam heure yu lëndëm yi, kooku saa bu nobee mu jàpp. Waaye ki xamul loolu moom su nobee du mën a jàpp. Moo tax nit ñi di la wax ne la dugg naa fii, dem naa fii, dem naa fii. Nob moom kum jaral boo ko defee ci suba gi balay ngoon war nga ca mën a gis résultat.
Mais nit ñi dañ naan noobu Alxuraan day yéex a jàpp, mais su jàppoo jeex na. Ñi ne noobu sunguf mooy njëkk a jàpp. Looy wax Waaw, mooy gën a gaaw a jàpp, jooni jooni lay doon.
Mooy gën a gaaw a jàpp. Waaw, loolu tamit am na noobu, am na noobu sunguf yoo xam ne sunu maam yi daanañ def dara ci nag woo xam ne dafa jur doom ba noppi lànk bañ koo nàmpal. Daanañ def loo xam ne fi ñu toog di naan ataaya ba la ñu faa jógee ñaari nag yi tampaloowaat nekkaat ci benn, nekkaat benn. Te loolu ñoom ci sunguf lañ ko daan def. Kon boobu gaaw na, te tamit day jàpp kon ne Alxuraan tamit gaaw na, waaye ci xaw nga xam na nga koy jaare, fa nga koy jaar. Boo xamul fa nga koy jaar rek doo ci mën a def dara.
Yoon la daal.
Aw yoon la woo xam ne ñi bëri ci ñi koy wax ñaare duñ ko xam. Nee naa la bëri na ñuy ndamu ñoo xamante ne nii boo leen yóbbuwoon ci àll bi wan leen garabu biir xamuñ luy garabu biir, wala garabu mbante xamuñ luy mbante. Li nga xam rek mooy dem jënd garab di ko def. Dégg ñu ne garab sàngam baax na rek ñu dem ci marché bi jënd ko di ko def ko. Loolu nag du xam-xam. Xam-xam mooy xam garab, xam reen, xam xas, xam xob, xam lépp Alxuraan.
Yow yan façon nit ngay liggéeyal ci wàllu nopp? Parce que nit day ñëw xemem jigéen, bëgg ko fooyee, bëgg ko nopp, bëgg ko fooyee. Yow yan genre nit ngay?
Ñëpp lay noobal, ñëpp lay noobal, ndax dañuy wax di wax ne góor du nopp jigéen goo xam ne nii xëy na takku ko, wala jigéen du nopp góor goo xam ne takku ko. Waaye yenn saa yi tamit nopp ga day jaadu. Yenn saa yi nga bëgg nit mu ne la bëgg naa la, xam ne yéen déggoo ngeen ci kaw kàddu ba pare, mu ngacc xaalis bi nga am yépp ba mu jeex, mu bëgg a dem wan la ginnaaw. Kooku bu la neexee nopp ko.
Yenn saa itam nga topp góor, mu ne la bëgg naa la, nga ne ko bëgg naa la, mu ne la dama laa bëgg a takk, nga ne ko waaw, mu waxtaan ak say parents ba déggoo ak ñoom, dikk jël sag ndaw nga xam ne yow loolu rek nga dese woon mooy sa sàntaaju, bëgg a dem bàyyi la. Kooku soo ma ko waxee ci bis bi ma nobal la ko, amul sax ma dem te ñëw, ndax loola wor la. Te wolof yi dañuy wax ne ku wor ren ba déwén mu jig la mbër nga. Moo tax ku wor rek yoon la, yow tamit ñu war la. Nañ lay war mooy la mooy ñu noob la ba la nga waxoon nga ñëw def ko. Bu dee takk nga ñëw takk, bu dee sëy nga ñëw sëy si.
Kon maanaam daal da ngay jàppale ñi ñu tooñ quoi.
Waaw, loolu lañu mën a tuddee jàppale ñuy tooñ, jàppale ñi ñu tooñ, noonu lañu ko mën a tuddee.
Yow nga ci yu wér daal.
Bu dee diggante jëkkër ak jabar nag moom rawatina ca moom, boobu laa gën a sawar, ndax sax bu dee diggante jëkkër ak jabar prix bi li mu waroon a fay dama koy xaaj ci digg bi, ndax bëgg, ndax loolu moom xam naa ne lu ñuy defal Yàlla lay doon. Suñu borom dafa wax ne ci Alxuraan wa jaxal naa baynakum mawadda wa rahma, diggante jëkkër ak jabar maa ci def mawadda ak rahma, muy mbëggeel, cofeel, amour ak yërmande.
Jàmm.
Ñaar yooyu bu amul ci sëy rek sëy amatu fa, la fa am mooy naqar, coono, loolu rek.
Suñ jógee foofu ñu jàll si beneen problème bi nga xam ne moo sonal Sénégalais yi, moo sonal àdduna bi, moo sonal société yi, mooy wàllum ngóor. Dafa sonal koo xale boo gis 25 ans, 30 ans muy am problème mu ngóor. Yow loolu lan nga ci?
Waaw, problème bu ngóora moom faaw mu am Sénégal, ndax li ñuy lekk ak la sunu maam yi daan lekk bokkul. Sunu maam yi da nga ci daan gis magum 90 ans am seet bu bees tàq ngénte barki démb, te day continuer di doon góor. Jamono bii nga xam ne ci la ñuy dund nii nag, ku am 40 at, 50 at tàmbali nga wàcc ab lal. Ñaari mbir moo koy waral. Benn bi mooy ñàkk lekk lu baax, ñaareel ba mooy, wala ba ñett, ñaareel ba mooy ñàkk xel mu dal, stress bu bëri. Ñetteel ba mooy maanaam foom yi nga xam ne ñun ñu ngi koy fo. Ki nga xam ne ay siritam dëgëragut, jàppagut, mu am 17, 16 ans, 17 ans di fanaan ak jigéen, di fanaan ak jigéen ba am 20 ans ñu may ko soxna, kooku siddiitam yi dafa taaweeku taaweeku ba bàyyi. Mu ngi mel élastique rek bu yàgg nekk ci laspeer, ñu koy taawi di jam, di taawi di jam, day mujj day mbaq, li ñuy wax mbaq, maanaam élastique gi day xerandiku ba nga xam ne boo xëccee bu dëgër sax élastique gi dagg, day mujj bàyyi.
Day mujj a bàyyi.
Moo tax góor ñu bëri problème bi ñu am mooy problème mu déclenché wu, maanaam problème mu jugal lañu am. Dañ lay sonal déclenché la ba sonn doo mën a jug. Ndax lan? Sidit yi dafa bàyyi. Li la war a yee, li war a yee bànneex bi ba awra bi jug taxaw ngir nga mën a sëy, du jug. Muy benn. Ñeneen ñi ci des gaaw a éjaculé wu moo leen dal, maanaam gaaw a daanu. Dangay gis koo xam ne 2 minutes mënu ko am, 3 minutes mënu ko am, te temps normal ci sëy 8 minutes la war a doon. Li fekk nit ki mu ngi sëy te mënut a am 8 minutes yu man rek, kooku wéragul. Léegi nag yooyu ñaare day faral di am. Su amee itam traitement bi nga ciy jël, bu la neexee nga jël traitement par jour, bu la neexee nga jël traitement boo xam ne 15 jours lay doon. Ñun nag boobu la ñuy def 15, ci 15 jours yi ci lañ lay jox garab, jox la looy jëfandikoo, nga di ko jëfandikoo, bu jeexee jeex na, da ngay tollaat ci kattan fa nga tolloon ba ngay doog a door. Maanaam da ngay mën a sëy, da ngay mën a yàgg itam. Ñu bëri itam dañuy faral di wax awra bu gàtt, day faral di wax ne awra bu gàtt amut, awra bu munta sëy moo am. Xam nga yokk awra bu amee, wàññi awra mënoon na, war naa mën a am. Ku la mën a yokkal kay war naa mën a wàññil. Waaye ñi yokk, koo dégg mu ne dama yokk rek, boo ne ko ndax da ngay wàññi, lu muy wax?
Déedéet la ñuy wax.
Déedéet la lay wax. Te bu yokk amee rek wàññi waroon naa mën a am. Kon léegi problème bi du problème mu yokk ak wàññi, problème mu li nga am dëgër te mën a yàgg la. Jigéen nu mu mën di toll, li nga yor bu dëgëree ba noppi mën a yàgg, da nga ko mën a satisfaire. Te nag fii Sénégal aale, ñun dañuy jël mbiru sëy def ko ay sujet tabou, li tubaab yi wax sujet tabou, maanaam ay 18 yoo xam ne kenn du ci dugg. Te suñ maam yi liñ daa wax lël, lël mooy jigéen gi war naa sëyi, dañ koy woo ci am néeg, wax ko moom nan lay sëyee, wax ko nan lay nekkee ak jëkkëram. Ku góor ki war a am jabar, xaritam yi nga xam ne ay góor lañ, njëkk nañ koo am jabar yépp, ñu toog wax ak moom ne ko nii la ñuy yore jabar, nii la ñuy sëyee ci kaw lal. Ndax ki nga xam ne dafa ñëw ci ab sëy, ñu jox la jànq boo xam ne mus ta xam góor, nga ñëw rek bëgg a sëy ak moom ci saase, su boobaa la moom ci boppam ubbeekoogul, yéen ñaar du ngeen mën a sëy. Waaye bu fekkente ne nii ñëw nga def lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, bu dee jullit nga, bu dee doo jullit li aada jàngale nga def ko, mooy njëkkee ci yu njëkk yi, maanaam fomi, boo paree nag dooga nag sëy. Su boobaa dana yombal sëy bi, stress bi nga amoon ci jàkkaarloo jigéen dana ko wàññi, ndax ñu bëri amuñu habitude wéet ak jigéen. Ki mus a wéet ak jigéen, nga boole ko jigéen ci biirum néeg, jigéen nga wéet ak moom, simmee ko jàkkaarloo ak moom, kooka fit wa dem na. Léegi lay indiwaat fit wa mooy lan? Mooy mu jaxasoo ak ki mu war a sëyal ba nga xamante ne nii kersa dem na ci, kersa dem ci kii, ñoom ñaar ñu mën a sëy. Lu ko mooy rek tiitaange moo fay nekk, te tiitaange moom saa bu amee rek loxo dootul fonctionner. Fi ne ki tiit dëgg bu téewoon ab paaka nii, da ngay seen paaka bi ni muy yëngutoo, tànk dootul dox, Awra dootul dox, doo mën a sëy. Yooyu moo koy waral. Waaye bu mu ci mën di doon moom dañ koy faj ba mu denc ci nit ki carrément.
Dañ koy faj. Wàllu traitement bi, 15 jours la. Su ko nit jëlee 15 jours yi ba mu jeexee, soxlaatul def traitement wala da koy topp di ko jël di ko jël?
Déedéet, bu fekkee nit ki jël na ko ba mu àggal ba noppi, mu bàyyi xel ci lekkam, bàyyi xel ci naanam, ndax yi ñuy lekk ak yi ñu naan yu ci bëri day yomb la waate. Nga bàyyi xel ci loolu, mën ngaa dundaat 20 at, 10 at, doo soxlawaat jël garabu kàttan. Waaye fekkee yaa ngi ko jël ba pare nag, doo entraînement, doo yëngu, doo ñaq, ba noppi continuer di lekk ay lekk yoo xam ne moo lay yomloo, kooku faaw boo demee ba ci kanam da ngay jëlaat garab.
Mais soo ko jëlee dina def effet si diggante 15 jours?
Bala maanaam bis bi nga ko jëlee rek ci lay tàmbalee def effet. Bis ngoon gi nga jëlee garab gi, su guddee rek sa soxna ci boppam mooy xam ne yow am nga loo jël. Loolu nag dalay topp topp la ba 15 jours yi mat, nga bàyyi jàll ci leneen. Koo séqal moo xam ne góor séq na ak moom.
Da ngay dégg nit ñi dañ lay woo pensaay ne la man woo naan naa lu ne, jël naa bu ne, jox nañ ma garab bu ne, mais dara doxul.
Xam nga loolu li koy waral mooy loo gis mu am pire rek royal ak ci wet ga. Loo gis, gis nga gura ba mu ñëwee rek la sànqar ñëw. Gerte caaf goo dem fekk fa gerte yoo xam dafa bënn, yii xuur, yii am suuf, boo ko yëyee dootu bëgg a yëy beneen gerte. Waaye boo yëyee beneen gerte ci nga xam ne gerte bëri na waaye cin bokkul safin. Am na ñoo xam ne seeni garab dañuy dëbb ay médicament di ko boole ak moom. Da nga koy jël léegi, jugal léegi, soo jotul ci jigéen rek daanaka yow dara dootu ko jar. Garab plante nag melut noonu. Garab plante yow soo bëggee da ngay ñëw ñu ne la garab baa ngi nii, lii la, garab bii la. Da ngay ñëw ñu ne la garab bii nii nii mu ngi nii, daqaar la, nii lañ ko composé, nii lañ ko defaree, nga jëfandikoo ko. Yow sax soo bëggee te nekk bitim réew wala nga nekk fu la neex ci àdduna bi, mën nañ laa wax demal wut nangam, wut nangam, wut nangam, nga jëfandikoo gis résultat, nga xam ne yow ñun moom dugaluñ ci suñu lenn bopp. Xam nga loolu mën naa nekk. Waaye li nga xam ne dañuy jël ay tappale dugal ko ci biir loolu, boo ko jëfandikoo mu andi la lu larange, mu andi la gàllankoor. Ñu bëri nag loolu moo leen dal. Moo tax man soxlawuma ki ne dafa wër ba sonn, ndax ki wër ba sonn moo ko teg boppam. Nit ñi dañuy tañaxu rek, waaye li wér.
Sa garab bi mbaa dina dem bitim réew ci bunt boobu?
Waaw, day dem France, Italie, Espagne, fii may wax ak yow nii, Amérique, dëkk yëpp lay dem. Day dem ci poste, jaar ci poste dem, day jaar tamit ci CP dem. Ndax bëriwul, doonul loo xamante ne nii ay toni garab la wala sëqu garab. Garab yi wanoon naa la ko ci sama benn vidéo, mën nga koo téye nii sa loxo, boo ko jëfandikoo gis résultat. Kon doonul garab yoo xam ne da ngay baagante di jël di jël di jël, da ngay soxla rek wooñu ñu yónnee la li nga soxla, nga jël ko, jeex na. Xanaa keneen la ñuy waxati koo ñuy booleel, waaye yow moom tàqalikoo nañu ak yow.
Kon wàllu ngóora daal suñu la yëgee bu baax, yor nga solution bi.
Wàllu ngóora moom amuñ ci morom moom. Wàllu ngóora moom, garab yi nga xam ne ñu ngi koy dégg Sénégal ak di ko fi gis, garab gu ci gën a baax ndimbal li ñu joxe amu ci, amu ci. Ku mu neex nag mën ngaa essayer, ku mu neex mën ngaa jël.
Suñ jógee ci loolu, ñu ngi ñëw si sonal nit ñi. Loo xam ne sëriñ bu nekk da koy neen da koy mun defar. Ñi ñu ne sa baay su reyee da nga koy am. Muy waa muy bàyyi.
Bayre.
Loolu ku nekk lu nekk lay sangoo, ñi naan boppu bukki nga koy defaree. Ñi naan da ngay bindu lii sangu ko. Wàllu bayre bëri na ci sëriñu si nax nit ñi. Ñu ne nit ñaa koy fay di ko sangoo, mais duñ gis dara. Wàllu bayre loolu ci.
Waa xam nga bopp bukki ak bëñu bukki ak lépp a ci yem. Bukki ak doomu aadama, kan moo ëpp bayre?
Doomu aadama.
Nit moo ëpp bayre bukki. Bukki bu génnoon fii dañ koy dàq. Doomu aadama bu génnee fii ñu jàpp ko dugal ci kër gi, teral, may ko ndox mu naan. Kon maam nit ki nekkul bayre bukki wala bayre gaynde wala bayre nangam. Nit ki bu ñëwee ci yow, nit ki ci boppam ngay njëkk a xam, xam nit ki. Boo xamee nit ki da ngay xam li mu war a def pour am. Am na ay nit ñoo xam ne fii ne bu ñu génnoon ci bitig bii rek jënd juróom-ñaari sondeel rek jox ko nit, kañ koy jox, kañ ko war a jox, ñu jox ko ci bis ba bu ñu ko war a joxe, fa la ñuy jaare seen mbir yépp tàmbalee baax. Kon xam nga kooku jotewut ak bopp bukki dara, jotewut ak genn bukki dara. Maanaam benn beñe rek, benn beñe wala benn tàngal rek la war a génne benn suur tel jox ko diw tel. Am na nit ñoo xam ne li leen gàllankoor du xeetu bukki, waaye liggéey la yu nekk seen yaram. Loolu nag lu ñu war a dindi la ba pare doo ko dem seen yoon. Ndax kii dox ci aw yoon ba digg jam ko, daa war a sekk digg doo ko ne dox. Waaye lu mu mën a dox, boo ci bàyyee digg kon ne di dox, aw doxin moom dana ñaaw. Moo tax bu la ca toppee da ngay sangutu, bu la liggéey toppee da ngay sangutu. Bu fekkente ni yow da ngaa bëgg am alal, yow da ngaa war a dem ci sëriñ bi nga xam ne day xam yow yaay kan, lan moo la baare, lan mooy sa bunt, nga def ko dem. Loolu rek mooy alal. Alal nag yor nañ ci sunguf boo xamante ne nii du bay du bopp bukki, du yenn bukki, du dara. Ay garab la yoo xam ne dañ ko boole composé ko ak ay tur Yàlla. Képp koo xamante ne ni jox nañ la ci, donte lu tolloog welañ la ci jox, nga jëfandikoo ko, te li ñu koy joxee lu yomb yomb la, doonu lu kii. Ñi ñu woo dañ xam li ñu koy kii. Waaye ki nga xam ne jël na ci lu toll ni we rek, Mu jëfandikoo ko bis ba bis ba delsi. Weer woowu wala at moom dana ci téye ci alal loo xam ne mosu koo téye fenn. Xam nga loolu bokkut ak loo xam ne da ngay làmb toog, da ngay jeexaa toog, dañ naa la alali jinne la wala alal nangam alal nangam la. Maanaam lu naturel lay doon ci nit ki, te la muy liggéey ak la muy yëngoog lu mën a doon. Nit ki nga xam ne jël na ko ba jëfandikoo ko ci semaine bi, at moom wala weer woowu dana ci téye ci xaalis loo xam ne mosu koo téye bu mu juddoo ba nëgëni. Loolu rek lañ ciy ñamale, nga xam ne loolu moom lu ñuy wax la noonu, nga xam ne li ci des nag du loo xam ne lees mën a wax la ñëpp di ko dégg, waaye loolu lu ñuy jëflante ak nit ñi la.
Loolu moom war nga ma see jox ma sangoo ko ndax ma téye lu mu musul téye. Yan façon bayre moo am? Yan façon?
Bëri na. Am na bayre yoo xam ne ngir nit ñi bëgg la, am bayre yoo xam ne ngir góor ñi bëgg la la, am bayre yoo xam ne ngir jigéen ñi bëgg la la, am bayre yoo xam ne ngir nit ñi coow la la. Bi ci ëpp solo nag mooy bayre bi nga xam ne li ci loxo nit ñi yaa ko moom. Koo la gis da lay yéenee jox, koo jëflanteel mu lay ne, maanaam mu lay tàqamtikuwaat ngir bëgg a jëflantewaat ak yow. Am na li Saalum Saalum di wax di bëgg, di wax bëggu, am na ay nit ñoo xam ne dañoo bëggu. Am na ñoom boo leen nee jàkk rek ñoom ci seen bopp ñoo bëggu. Da ngay xemmee ma jaxasoo ak ñoom, xemmee ma duggalante ak ñoom, xemmem leen a jox sax sa alal far. Loolu lépp nag ay kii la. Am na bayre jigéen yoo xam ne tamit ndax nit ñi dañ koy soxla, am ñoom seen liggéey laaj na loolu, am ñoom tailleur la ñuy liggéey, am ñoom bagage jigéen la ñuy liggéey. Am na yoo xam ne boo ko xasee jëfandikoo, maanaam jigéen ñi ci àdduna bi yépp loo jaay ñu jënd ko, loo yor ñu nangu ko ci loxo, moo xam bu xonq wala bu ñuul nag, tubaab ak nit ku ñuul ci yam, jëmmi jigéen rek daal la. Am na ci yoo xam ne ci jigéen lañ koy liggéey, am na ci yoo xam ne ci góor lañ koy liggéey, waaye du lépp lañ mën a leeral. Waaye bu ñu junjee loolu rek, ki xam ñaan xam lan mooy lasaraar moom dana xam mbir mi dëgg-dëgg.
Damay gis mbër yi ñu ci mel ni Modou Lo ay Balla Gaye, dañuy génn rek nit ñi topp leen. Ñooñu yenn genre bayre lañuy sangoo?
Waaw, loolu xam nga golo du génn moom kese, du ànd moom kese. Sa boo gisee gis dara ci wet gi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xeet yooyu moo nekk ci ñoom. Dafa am loo xamante ne ni saa bu nekkee ci nit ki rek, bu génnee nit ñi topp ci ginnaaw, mënut a ñàkk. Am na loo xam ne saa bu nekkee ci nit ki rek, saa bu génnee nit ñi ci boppam ñooy daw wut si ko. Ndax tamit mbott taatu ndaa lay dem, du dem ci taatu taa. Lii olof yi wax ne ginaar du topp kuy taxani bàyyi kuy bojj. Dafa am yoo xam ne boo ko xasee ba yor, nit ñi ci boppam seen lépp ngay jàpp. Da ngay jàpp seen rawxaan. Doomu aadama bu la gis rek day fekk moom day mel ni dalaa mas a gis ca bu njëkk, dalaa xamoon daal. Day am benn lu leen jokkale loo xam ne day mel ni acier boo xam ne dafa jàkkaarloo ak weñ rek. Nekkul ne acier bi mooy fekk weñ gi, waaye weñ gi mooy ñëw fekk si acier bi.
Damaa dégg tamit ñu ne bayre. Soo bëggee bayre, yenn bayre yi foog nit ñi di la tudd, di la tudd. Am na yoo xam ne da nga koy def comme genre tour. Chaque année da lay laaj nga tuur bëy. Nga rey bëy tuur si deret affaire yi.
Déedéet.
Genre bayre yu rëy.
Déedéet, bayre laajul sacrifice, laajul rey. Ndax rey dafa am ñoo xam ne bu ñu reyee seen mbir yëpp taxaw, am ñoom seen rawaan bëggul rey. Lim laaj rek mooy nit ki ban bayre la tollool nga defal ko ko. Am na bayre yoo xamante ne nii njiitum réew moo ko war a am, am bayre yoo xam ne njiitum dëkk moo ko war a am, am bayre yoo xam ne kuy dox ci mbedd mi nii rek moo ko war a am. Su fekkee da ngay dox ci mbedd mi dem wuti bayre njiitum réew, yow bayre boobu dañu la koy nettalil ñaata nit nga gis ñu deew pare am bayre, ban bayre lañ jëloon? Dañoo xam ndax bayre yi ñu jëloon méngoo na ak seen dund wala déet. Da ngay dee tey, suba nga am bayre, ñu naan ay waay moom lu tax nit ñi xamuñ ko woon. Waaye nit ñi di la xam ngay dund nag, loolu moo ëpp solo. Loolu nag du ànd ak rey, du ànd ak rend, du am dara. Bu la neexee nga toog ba France, ñu toog fa gën a sori ci àdduna bi, nga woo ñu jox ñu sa tur, sa turu yaay, ne ñu bayre laa bëgg, ñu ne xamal ñu xam ne bayre bii moo gën ci yow. Fi ñu toog la ñuy toog defal la ko. Du jar ngay sangu, du jar ngay takk, du jar ngay rend, du jar ngay def dara. Fi ñu toog la ñuy toog defal la loo xam ne da ngay mel ni weer ci nit ñi. Saa boo génnee nit ñi yàkkamti ko la.
Kon loolu rôle sëriñ bi la. Sëriñ bi moo la war a xoolal avant mu laa defal bayre.
Sëriñ bi moo war a xam kii lan moo gën ci moom mu defal ko ko. Waaye nekkul ne maanaam client bi moo ñëw imposer sëriñ bi ne ko man nangam laa bëgg. Boo ñëwee ne bayre bi Macky Sall am moom laa bëgg am, te amoo kaaraange li Macky Sall am, doo dem. Waaye da ngay am kaaraange li nga xam ne moo tolloog sa bayre, ngay dem nag ànd ak moom ba fu mën a yem mu yem. Am na bayre yoo xam ne noonu la mel, comme li nga wax léegi ci kii. Am na bayre yoo xam ne du lu ñuy kii, waaye lu ñu suuroo la. Yaay suuru ba fa nga bëgg sa bayre yem fa rek, nga yemale ko fa. Soo toogaatee ab diir defaat, loolu tamit lu mën a nekk la.
Kon avant ngaa wut bayre, kaaraange moo jiitu bayre.
Kaaraange moo jiitu bayre, ndax jinax daa seeti woon muus wala daa seeti woon ab sëriñ ne ko man daal bayre laa bëgg. Sëriñ bi ne ko tee ngaa wut kaaraange, mu ne ko bayre laa bëgg. Waaye ba Yàlla dogalee mu defal ko bayre, dafa génn rek yem ci muus, mu dugg ne ko soppi ko kaaraange. Nga xam ne moom xam na ne bisu tey bi mënut a mucc, mu dem wuti kaaraange. Fi ne koo gis muy wut bayre, bis bu feebaree ba ne laaj ci mënatul dara, li muy gën a bëgg mooy kaaraange. Kon kaaraange da nga ko waroon a am ba pare doogu wut bayre nag. Ñaari ànd ak yow séq la, kenn du mën ci yow dara.
Kon Kaaraange moo gën a.
Kaaraange moo gën a wóor.
Looy wax ci sarax?
Waa, sarax moom lu am solo la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn sarax day fànq 70 deewin yu ñaaw yoo xam ne nit ki waroon na ko mën a dee. Kon nit ki nay saraxe, waaye nit ki na xam saraxam. Ñeenti rawaan moo am, muy naar yu, turaabi yu, hawaa yu, maa yu, ngelaw, ndox ak suuf ak safara. Yow mii toog, sa rawaan am na bu mu doon, man am na bu sama rawaan doon. Léegi boo xamee li sa rawaan doon, da ngay xam la mooy sarax. Xamoo ko, ngay génne saraxu jàmbur, du la jariñ dara. Moo tax da ngay xam doog a dem, bañ a tañax tañaxi. Waaye bu Yàlla dogalee nga xam sa sarax ba di ko génne moom, lépp loo dugg rek loola day mel ne dañ la koy jël teg ko sa kanam.
Mais loolu faaw nga xam sëriñ bu la ko xamal.
Faw boo jàkkaarloo nit rek, bu xamee sa tur wala mu xam sa tur waajur jigéen wala mu jàkkaarloo yow rek, day xam sa rawaan ci saase. Noonu lay demee.
Sëriñ bi, ñu ngi lay bàyyi, temps baa ngi dem. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa Sénégal Buzz, di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan, di wax ne jaaro yi nga xam tamit ñu ngi koy defar, ñi nga xam ne soxla nañ ko te war koo mën a am, bu ñëwee dañ ko mën a am. Ñi nga xam ne soxla nañ ko te waruñ koo mën a am, bu ñëwee dañ leen defal lu gën jaaro wala lu loo xamante ne dana tolloog mbiru jaaro. Mooy li ma doon wax léegi rek, nekkul ne client bi mooy wax ne lii laa bëgg force bu bëgg ko am, sañ nga ne lii laa bëgg nag, ñu xool ba xam loolu lu gën la ci yow wala déet. Waaye bu dee gënul ci yow nga wut ko am ko tamit, day mel ne lu lay gën a delloo ginnaaw rek, nga jàpp ne ca kala ko jox la, waaye yow mi ko demandé tamit ci nga bokk. Kon ñu foofu lañ leen di tàggoo, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.